Naa ñëpp fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne xew ma fan, waaye fii réewum askanu sunu gaal ni ki démb la ñu war a tànn ana kan moo war a wuutu njiitum réew mi, président Macky Sall doon njiitum réew mi. Yëgle kaay gi ne mbir ma mujjul antu de, ma ne amul laa wax, ginnaaw toxal gi nga xamante ni moom la ñu toxal élection yi ci réewum askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne la Wolof Njaay doon wax naan borom ndékki ku ko njëkk a yeewu tëddaat, ma ne élection amagul ci réewum askanu sunu gaal ndax kenn xamagul dat woonu koo def. Jàpp nañ ko niki 25 démb, Sall ngaari dàq ko ba le 15 décembre. Conseil constitutionnel ni ko déedéet, du ci dal, lool des koy xëccaat, waaye ba nëgë ne kenn xamagul kañ la. Ubbi yëgle kaay gi, Khalifa Ababacar Sall men xam nga Amadou Ba ci jëmi boppam, moom Bassirou Diomaye Faye ak nga xamante ni moo di Boubacar Camara, ñoom ñëpp xëy nañu de dem ca fa nga xamante ni moo di ca mbañ gàcce ya urne ya ci démb ci dimanche bi. Ñoom ne danoo wote de, danoo wote laa wax, wat symbolique ci jëmi boppam des koy def ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ni ma def nañ ko fa nga xamante ni moo di ca siège bu taxawu sunu gaal bopp Khalifa Ababacar Sall démb ci dimanche bi. Di ñoom dongo wate de, am na keneen ku dem laa la wax, génn ña ànd ak ñoom ca aw dëkkam, kooka Aly Ngouille Ndiaye lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne ma moom itam génn na defu te ngaa dem aku dara wu marron. Yëgle kaay gi ne dem ca mbañ gàcce wate. Aly Ngouille Ndiaye yëkkati ay kàddoom naan bu doon sunu sago, président ci réewum askanu sunu gaal gi, sénégalais yee koy tànn, waaye fi ne maag sama morooma ci yem, kenn mënu laa wax ana kan moo doon njiitum réew mu askanu sunu gaal gi lee, ndax ne ab dialogue du tànn njiitum réew de, sénégalais yi ci jëmi boppam ñoo war a tànnal seen bopp seen njiitam réew. Moom Aly Ngouille Ndiaye ne daa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo contre report bi, maanaam toxal élection yi, tax mu waxaan aw askanam ña ànd ak ñoom ni leen bu dimanche jotee ca ngoon di le 25 février, kay leen nu dem wate ji. Wat googa nag ne amal nanu ko 8 heures lañu xëy na ca ba mu timis nuy wate. Aly Ngouille Ndiaye noon na waa Linguère na ñëpp ànd maase booloo génn ànd ak moom nag ñu matérialiser mbir mi, wate si ba ñëpp xam ne tey ji lañu war na wate ci réewum askanu sunu gaal. Waa F24 àndoon maase booloo bëgg na xamal réewum askanu sunu gaal ni leen démb lañu war a na wate, tax ñu fas yéene war a daje ñoom démb ca terrain xaar yàlla. Moo ndax ñoom yegg nañ ca terrain xaar yàlla bam déet? Yëgle kaay gi ne ma mujj noo àgg, naka la ñu jige si rek takk der yi daal leen di takk taxawal ni leen taxaw fii munte ne maa la ko wax de, takk der yaa leen encadré, puus leen ni leen sori leen fuy fépp laa wax, dand ma sori ma ba fa rond point 6 nu wàcc leen fa. Yëgle kaay gi ne ma membre F25 yi li ñu bëgg na def mooy wane seen naqar nag ci bis bu màgg bi ñu génn démb di la 25 nga xamante ni ci ren war na woote. Ñoom daal nee ñu li leen naqari mooy bis bi nga xamante ni ci lañ war a tànn seen njiitum réew, président de la république bu Sénégal, ñu xañ leen ko, moo leen naqar. Ca dëgg-dëgg ñoom day nee li leen yitteel du ay dialogue de, li leen yitteel mooy danoo war a na fal tànn bis niki démb ki war a doon njiitum réew mi askanu sunu gaal, waaye loolu amul. Kon ku nuy woo ci ay dialogue fu laa wuyoo cey bi la dialogue di wax tànn wax wax tànn wax tànn la nga xam ni moo gën, moom la Sall ngaari njiitum réew président Macky Sall woote. Waaye ñi nga xamante ni ñoo ëpp ci ñi ñu jàppoon nit ñoom la ñu tànn war na noo mën a dem ca élection ya wane seen bopp nu fal leen. Ñoom neenu déedéet, ànduñu ci de, nanguwunu dialogue bi tey, nanguwun ko suba. Ci joojale jamono Boun Abdallah Dionne ne nanu dialogue, nanu toog waxtaan ñu tànn gën ci wile waxtaan. Yëgle kaay gi ne ma am na ñoo xamante ni ba ndëgë ni ña nga ak njiitum réew mi président Macky Sall te naa koy aw la noo àndal. Sall ngaari li nga bëgg la ñuy def, ñooñu ñooy waa Macky daanoo ven di ay jigéen yoo xamante ne dañoo fasante seen lafi sër, ñoom ñëpp ànd marché booloo ne dañuy taxaw ànd ak Sall ngaari jàppale ko. Cheikh Bara Dolly ma ànd ak ñoom te naan leen ñun ànd nañ ci, d'accord nañu ci dem wuy ji li nga xamante ni moo di dialogue gi lee nga xam ni moom la ñu jàpp ni ki altine le 26 di altine tey bile. Cheikh Bara Dolly ne nanu waxtaan, ma ne nanu waxtaan li gën. Ñoom candidat yi nga xamante ne ñoom la ñu rocc de ni ñu ay candidat rëkkale, ñoom ci seen jën mi bopp ci seen biir am na ci ñoo xamante ne noppi nanu ngir dem ca dialogue ga de. Modou Babacar Diop moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar nee day dem. Jigéeni Macky daanoo wen naan njiitum réew mi président Macky Sall daa tàllal mboole seen askan wi seeni loxo ngir nu toog waxtaan xool li nga xamante ne moo gën ci réew mi nu daal di kaa def. La ko wax dialogue la ko tax a jóg bu nu sukkandikoo ci Sall ngaari njiitum réew mi mooy ana naka la noo def ngir élection mën a am ci réew mi askanu sunu gaal, ana wan dat la noo xool def ko ci élection yi. Waaye tem ndax dañuy jaxasewaat carte gi ñëpp bokkam 19 personnes yi nga xamante ne ñoom la ñu gis ni ñoo war a mën a doon ay candidat kese ñoom laa doonam. Lu ci am ba des daal lépp xëy na mu leere ca dialogue. Di woo ñi nga xamante ne ñoo di taskati xibaar yi dialogue ak ñoom, kooko mooy jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum justice. Yëgle kaay gi ni ma garde des sceaux maître Aïssata Tall Sall ci jëmi boppam jàkkaarloo naag taskati xibaar yi, wax na leen de, tontu na ca laaj yenn koy laaj, bokk na ca yi gën a fës sa réew mi askanu sunu gaal gi yëpp am war ci ami leeral mooy ndax Bassirou Diomaye Faye des koo bàyyi, moo ndax Ousmane Sonko des na ko bàyyi, moo ndax ñi nga xamante ne ñoo defa ni jéeya nekk ca bitim réew am lu leen yoonu askanu sunu gaal di toppe bu nu dikkaatee ndax des leen di bàyyem dañ leen di ngoy. Lépp leer na naññi ne aw bëccëg ndax tontu na sax ma nga naan bu dee ñi ne fii réew mi askanu sunu gaal bis bu nu xoolee seen ay dossier gis ni kat war nañ leen a war a mën a wàcc ñu ñibbi, des nañ leen bàyyi nu ñibbi. Waaye ku nekk ca bitim réew, waaye ku def tooxi doona ci réew mi ni pëccët ni Ñël met daw ca bitim réew. Boo dikkaatee, xamal ni saw ndodd ci jëmi boppam yoon a nga ca. Képp ku nu xool sa dossier xam ni yow mi ci jëmi boppam yelloo nga nu wàcc la, des na la bàyyi nga ñibbi say kër. Ndax mi le réew nu nekk nag, xam leen ni réewum yoon la, réewum droit la. Yëgle kaay gi ni ma alxames ak néga ne nag bàyyi nañu lu tolloog 344 ci ñoo xamante ni caabi da leen a féete woon ginnaaw, nu nekkoon ca kaso yooyu, ñu ñibbi seeni kër. Muy mëbët baw njiitum réew mi Sall ngaar yi moo ko jël ngir dalal nekkin wi, waaye itam wàññi li nga xamante ni moo di jafe-jafe ya ca kaso ga. Aïssata Tall Sall ne bàyyi nañ ko bu ñibbi boobu, na ngeen xam ni mooy liberté provisoire, maanaam demal toog sa kër, toog xaar ndogalu justice. Moom garde des Sceaux yëkkati na ay kàddu naan maa ngi dégg nag am ñu naan justice moo ñu téewoon, def noo bàyyi ndax lépp ay politique la woon. Nee na leen noppi leen, loolu du ay wax de, ndax mbir mi du ay politique de, donte nag politique moo ko indi, ndax jiyee ji nga xamante ni moom lañ doon def ci mbedd mi ban leen nappus jàpp ne ñoom ñoo doon politique, ñu ngoy leen di taal boutique yi, di taal pneu yi ak di yàq këri jàmbur yeek sànni ay xeer, nu ngoy leen jàpp yóbbu. Te nag kaay ma wax la, ci réew mi ñu nekk réew mi yoon la de. Aïssata Tall Sall lay wax de, ne fu ko fi àgg foofu nag di taal ak a yàq te yoon taxaw ni la fi nga jëm di yoon, yoon a ngi nii, boo lànkee mu teg la ci yoon. Loolu leen fa yóbbu woon, waaye du mbir politique. Bu weesoo 334 yooyu nga xamante ni wàcc na leen ñu ñibbi seeni kër, am na ñeneen ñuy xaar ca kaso ba tolloog 272 personnes. Ñu bari nag di laajte ndax liste boobu di génn, ñaar ñii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye, ndax des desa bokkam déet. Lu ci am ba des daal mi ngoog. Ci joojale jamono, Rose Wardini mi nga xamante ni moom ci jëmi boppam moo waxal boppam ni bokkatuma, bàyyi naa, gedd naa, boddi naa, naaw coowul nationalité la. Yëgle kaay gi ne ma ñu ne ko Rose, ana lan moo tax nga bàyyi? Yëkkati na ay kàddu démb de, nee li ko waral du lenn lu dul jàmmi réew mi. Nee na damaa jël intérêt personnel teg ko fële, jël intérêt réew mi, askanu sunu gaal daa dee jiital, def li nga xamante ni nag moo gën ci sunum réew. Moom nag wax na de, teewul mu wax lu mu bëgg de, ñàkk a bokk laa wax, teewul mu wax li nga xamante ni moom la bëgg ci réew mi. Ma nga naan élection yi na am fii ak le 2 avril ci jàmm ak salaam, ki war a gañe daal di gañe, bu ko defee nu jàppale ko. Ña nga xamante ni ñooy jund ay jafe-jafe, yëgle kaay gi ne ma mooy étudiant ya yeewoo ca Ndar gi, ñoom ci seen jëmi bopp, ginnaaw faatu ñaari étudiant yi nga xamante ne ñoo faatu, kenn ka ca manifestation ya, ki ci des ginnaaw manifestation yi di Clédor Senghor ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne mbir ma la mu fësal xam la ko mooy daa am lu mu nokki di genre toxique boo xamante ni moom la nokki, te mooy kenn du ko mën a nokki sax muy ne ci saw yaram ngaa dundaaleeg moom. Mbir ma metti lool ba mu far faa jaar ñàkk bakkanam. Ñii dey fi nu bëgg na jaar ne dañuy dem ci réewum tugal, bu nu wattuwul mën a nan cee ñàkk seen bakkan. Yëgle kaay gi ne ma seen rêve ga di dem ci réewum tugal, yàggle kaay gi ne brisé na. Seneweb ba ko xamle, ñoom ci seen jëmi bopp de ay émigré la ñu tolloog 19 personnes laa la wax. Nu laan leen ni ngoy jàpp ñaari convoyeur ya yóbbu leen ca police. Meneen mbir mu doy waar di doom ci ki nga xamante ni moo di Ahmed Amar, kooko bii di Amar lay wuyoo, ñu fekk ko mu faatu ci circonstance yoo xamante ni yu doy waar. Meneen mbir mu doy waar lool ba jégg dayoo moo ñi nunu sant lanu santam Jaañ, seen coow li de mujj naa dem te fa nga xamante ni moo di ca tribunal ba. Coowul lan la? Cere kese dong laa wax, cere ñeex dee tax ñu dem ca tribunal ba. Kenn ki ci jëmi boppam daa ñëw fekk ab collègue am lekk cere ñeex ba daa di koo jeexal, muy ndékk la, mu daa di cee moroog moom, mu daa di cee meroog moom, ñu gita ŋaas ca ba coow la mujjee ji tribunal. Waa nguuri mi ni day dem ca dialogue ba nag. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Ak yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin cëf.
Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi gën a fës ca bis bi. Dañu koy doore rek ca Kédougou, rawatina Sabodala, muy bërëb ba nga xamante ni fa la ñuy gasee wurus bi ci diwaanu Sénégal. Foofu nag ñetti doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, yeneen ñetti itam am ci ay gaañu gaañu, gannaaw nag mabbu suuf ca bërëb bi nga xamante ni moom la ñu doon gasee loolee di or. Mbir mi nag mu ngi am ci samedi bi jamonoy tàkkusaan. Bi mu amee nag, askan wa dëkk ca gox ba yëpp daal di jubal si dem foofu, waaye itam ña nga xamante ni seeni naataango lañu bokkandoo benn liggéey bi. Ci ñoom ñett ñi génn àdduna sax, ñu ngi ciy jàpp kenn ci ñoom koo xamante ni dëkkul ci biir réew mi, moo ngi jóge ci diwaanu Mali. Bi jéye ji amee nag, ca la gendarmerie ñëw ànd ak sapeur pompier, ñetti néew yooyu ñu daal di leen yóbbu hôpital bu Kédougou, waaye itam gendarmerie daal di jël ay matukaay ngir ibbi l'enquête. Ca xibaar yi ñu am sax, nee nañu foofee bërëb la boo xamante ni dañu fay liggéey wàllum gasub or, waaye nag du benn mesure de sécurité boo xamante ni ña fay liggéey am nañ ko, rawatina nag wàllum équipement boo xamante ni bu ñuy dugg ci biir suuf si daañu ko sol ngir mën a mucc ci yenn jéye ya fay am. Démb nag 25 février waroon nekk nag date ba nga xamante ni ca la Sénégal waroon tànn njiitu réew mi bu bees, waaye gannaaw nag dàq ba nga xamante ni ab décret la njiitu réew mi jëloon ngir dàq ko, Conseil constitutionnel daal di koy annulé, taxul ni ko nag bis boobu daal dinay am. Waaye itam démb ci dimanche bi, ñenn ki sénégalais yi daal di dem Ci yenn bërëb yoo xamante ni donte nag voté amu fa, waaye itam daal di wane rek ni que bis bi bis la boo xamante ni Sénégal waroon na koo tànn njiitu réew bu bees, waral sax ñu tuddee ko deuil électoral. Ñenn ki sénégalais nag jamono bii nii lenn rek la ñuy ñaan njiitu réew mi, président Macky Sall, moo di mu tànnal leen date boo xamante ni dinañ ko mën a choisir seen président bu bees fii ci réewum Sénégal ngir réew mi mën a amaat jàmm. Ñu wax ci mbirum candidat ya nga xamante ni ñoom itam ñoo waroon jongante ci palum njiitu réew fii ci biir Sénégal. Lu toll ci 16 candidat, ñoom itam démb dajaloo nañu ci benn bërëb ngir def li nga xamante ni moom moo di seen vote symbolique ngir rek bañ a niinal bis bi nga xamante ni moom la Sénégal waroon tànn ab président de la République bu bees fii ci réew mi. Waral nag kenn képp ci ñoom ñëwaat ci situation bi nga xamante ni réew mi mu ngi koy dund. Ñu bëri nag ci ñoom kàddu yi ñu yëkkati benn la, moo di Sénégal dafa war a moom boppam, waaye itam Sénégal dëkk la boo xamante ni du benn nit rek moom moo war a tànn di buum di buumi. Gannaaw nag njiitu réew mi fexe na daal ba def lu ko neex, li ñu bëgg ren moo di dialogue boobee nga xamante ni woote na ko, na fexe ba tànn date nu mu gën a gaawee ngir Sénégal am njiitu réew bu bees. Ñu àddu ci mbirum dialogue national bi nga xamante ni moom njiitu réew mi woote na ko te xamale ko woon gannaaw jano taskatu xabaar bi mu defoon fan yi ñu weesu. Dialogue boobee nag moom njiitu réew mi, président Macky Sall, li mu xam ne leen woon rek moo di pare na daal pour jàkkaarloo 10 ak candidat ak juróom-ñeent yi nga xamante ni ñoom ñoo sekk lang gi. Waaye nag ca boobee jamono moom donte nag njiitu réew mi nee na invité na ñëpp te itam am na yaakaar ni ñëpp dinañ ñëw, 16 candidat ñoom taxaw nañ temm lànk ne duñu dem wuy ji dialogue boobee, ndax dialogue bi nag gisuñu la nga mën a xamante ni mën na tax jàmm amaat ci biir réewum Sénégal. Waral nag itam am ay borom xam-xam yoo xamante ni àddu nañ ci. Ñenn ñi daal nee nañu bu dee bëgg nañu rek Sénégal am jàmm, ñoom ku jegi donte nag fañ jàpp lañ jàpp, waroon nañu mën a dem toog ak njiitu réew mi waxtaan ak moom loo xamante ni mën na sauver réewum Sénégal ëllëg. Luñ ci mën a jàpp rek mooy dialogue googee ñetti candidat daal ñoo xam le ne dañ dem. Ki njëkk ci ñoom di Amadou Ba, di candidat Benno Bokk Yaakaar, ki ci topp di Idriss Seck ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kon nag dialogue boobee nañ jàpp ni daal ñett ñi nga xamante ni ñoom lañ tudd, ñoom la njiitu réew mi war a waxtaanal suba ci dialogue national bi. Ñu àddu ci wàllum mbëkk mi nga xamante ni jamono bi xawoon naa dal tuuti ci réewum Sénégal. Ca diwaanu Saint-Louis nag, commissariat central bi moom moo jàpp 19 candidat yoo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu ngi duggee ca diwaanu Tambacounda, waroon jël ab gaal ca diwaanu Misra di ab quartier bu nekk ci Saint-Louis ngir dëgmal yoon dem ca Espagne. Loolu nag police ak xarañam, gannaaw nag biñ leen xibaaree mbir mi la ñu takku ba dëgër daal di programmer fexe leen fekk ci ab benn kër boo xamante ni fa la ñu daje woon ngir xaar ban waxtu moo mën a baax ci ñoom ngir ñu jël gaal gi dëgmal diwaanu Espagne. Ñaati ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo yoroon gaal gi jàpp nañ leen, waaye itam gannaaw ay l'enquête ñu ngi xamal ni candidat bu ki nekk daal joxe nga 400 000 francs ngir bokk ca ña nga xamante ni ñooy dem ca diwaanu Espagne. Jamono bii nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon yóbbu way tukki yi jàpp nañ leen, ñu mettre leen en garde à vue ci diwaanu Ndar. Ñu àddu ci situation politique bi nga xamante ni réewum Sénégal mu ngi koy dund. Waral nag porte parole famille bu Léona Niassène daal di àddu, moom Cheikh Ahmed Ababacar Niass daal di ñëwaat bu baax a baax ci réewum Sénégal nu muy dundee fan yii nii. Li mu njëkk a digal njiitu réew mi nag moo di mu tànn ab date boo xamante ni dina nekk datu élection présidentielle. Moom porte parole bi nag ñëwaat na bu baax a baax ci jéego yi nga xamante ni moom njiitu réew mi mu ngi koy doxal jamono bii nii ngir jàmm mën a amaat, lu mel ni libéré détenu politique yi. Moom nag loolee mu nekk mbir moo xam ni rafetlu na ko bu baax a baax, waaye sax fàttali ko neneen ko Sénégal daal yàgg naa jànkonteel ay jafe-jafe diggante opposition ak pouvoir. Waaye nag Sénégal comme yi nga xamante ni am na ko lu mel ni gaz ak pétrole ak yi ci aju, waral nag mu ne jàmm rek moo fi war a am. Waral sax mu ne kujje politique bi nañu xaw a wàññi seen xadar daal di waxtaan ak njiitu réew mi. Lu ci mënti am rek, moom porte-parole bi daal nee na njiitu réew mi président Macky Sall génnam na rafet loolu. Génn gi nag ngir mu rafet moo di na woote jàmm. Jàmm googu nag moom moo koy dox ak ña nga xamante ni ñoom ñoo koy sekk ci wàllum kujje fii ci réewum Sénégal. Dañuy àddu rek ci mbiru xale bu jigéen bi nga xamante ni mu ngi bokkoon ci groupe Femme Chic ak Coin Jonge nekk ci réseaux sociaux yi. Moom nag liñ ko jàppee moo di da doon bubboo turu ni que dafa doon liggéeyal ak ki nga xamante ni moom moo di meeru Géejawaay di Ahmed Aïdara. Moom nag commissariat Diamaguène Sicap Mbao, gannaaw liggéey bi nga xamante ni def na ko waral ñu jàpp ko. Moom xale bu jigéen gi, bu ñu ñëwaatee ca tuuxi duna yi nga xamante ni def na ko, li mu doon buboo moo di dafay jaay ay yére wala sax yenn saay muy vide ay yoo xamante ni jigéen ñi dañ koy daal di soxla. Moom mi di wuyoo ci turu NKK nag, li mu lekk ci xaalis mën na ci 4 millions ci suñu koppar, waaye itam def na ko lu toll ni ci 40 jigéen fii ci réewum Sénégal. Bu ngi sukkandikoo nag ci ñu bëree bëri yoo xamante ni jëflante na ak ñoom, dañuy def seeni commande, envoyé ko xaalis, waaye nag boobu jamono lañ koy gëj a dégg. Loolu nag moo waral ñu bëri ci ñoom nag daal di def ay plainte ci commissariat yi, waral nag procureur daal di diggal ñu ubbi ci ak enquête. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni fekk nañ ko këram boobee di benn tali lañ ko daal di jàpp. Fekk ci moom téléphone portable yu toll ci ñaar, waaye itam koppar ak yeneen i mbir yoo xamante ni daf ko doon jëfandikoo ngir nax ay client am. Gannaaw nag bañ ko tegee loxo, lu toll ni ci 19 daal di nañuy ñëw présenté wu woon ni nag xale bu jigéen bi daf leen daal di dóor marto. Kenn ci ñoom sax ne moom lim ko naxee moo di daf ko waroon jaay ab armoire, mu jox ko 40,000. Boobee la gëj a dégg xale bu jigéen bii nii. Bokk na itam ci ni mu doon naxee jigéen ñi ci biir Facebook bi, moo di moom yor na lu toll ci 41 compte Facebook ngir daal xool ana naka lay naxee xale yu jigéen yi. Te li muy bind nag moo di damay jaay, damay vanteer la nga xamante ni moom moo di sama ay marchandise. Moom xale bu jigéen bi nag jamono bii nii mu ngi ci loxoy yoon di xaaret ana ban dogal la yoon di def ci moom, waaye itam naka lay mujjee ak ña nga xamante ni ñoom la door marto. Ñu àddu ci mbirum trafic de drogue bi nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Kër Massar. Ab commerçant bu mag a mag, benn maçon ak benn étudiant la ñu jàppandoo ñuy def li nga xamante ni moom moo di njaayum drogue. Mbir mi nag mi ngi dooree foofee ci commissariat d'arrondissement bu Yëmbal Comico, gannaaw bi ñu leen waxee ni que ci diwaanu Kër Massar arrêt 54 am na benn kër boo xamante ni mu ngi fa, seen liggéey moo di jaayum drogue ak itam di ko jëfandikoo. Loolu nag moo waral ñoom takk der yi daal di def foofu ab descente. Ki njëkk a jàpp nag moom fekk nañ ci moom 50 cornet chanvre indien la ñu fekk ci moom. Moom sax xibaar yi mu ngi xam ne ni que bi mu gisee takk der yi dafa naroon daw, waaye itam ca mujj ga lañ ko daal di teg loxo, mu wone ñaari nit ña nga xamante ni ñoom ñoo desoon ci gang gi. Bu ñu jàkkaarloowee ak enquêteurs yi, ñenn ñoom sax dañoo bëggoon weddi lii di tuuma yi, waaye ca mujjantel ga nag mujj nañoo nangu li ngeen di toppee, waral nag ñu daal leen di jël defeere leen ca prison. Ñu àddu rek ci rey bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ca diwaanu Burkina Faso. Ay jihadis ñoom ñoo dugg ci benn église daal di fay faat 15. Mbir mi nag mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, waral nag yenn ci kilifa yi di àddu ana ban solution lañ war a def ngir arrêté mbir mii nii. Kuréel gi nga xamante ni nag moom moo ëmb CEDEAO daal dinay bind bataaxal jëmale ko ci réewum Sénégal ngir kujje politique bi ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nguur gi mën a waxtaan ba juboo ngir jàmm mën a dellusi fii ci biir réewum Sénégal. Waaye itam ñu tànn date boo xamante ni askanu Sénégal dina ko mën a jëlaat tànn ko njiitu réew mi bees ngir Sénégal amaat xar kanam bu bees gannaaw jafe-jafe yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Mbokk yi, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.